Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na yàgg suñ kanam te Yàlla wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi, di ko teg ci loxoom, di nuyu ñi mu bokkal diine ji, mooy njobootam Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village, nuyu monsieur le maire Talla Diagne, premier magistrat de la commune, monsieur Babacar Wade, sous-préfet bu Thiénaba, ak ñi mu bokkal réew mi yëpp, macha Allah, ba ci son excellence le président Macky Sall. Di am mbégte di ñëwaat ak yéen comme niñ leen ko doon defalee fan yi ci waajtaayu journée culturelle Maam Ahmadou Ndack Seck bi nga xamee ni ñu ngi koy war a def ca terrain Magdane ca Pikine. Kan moo koy def? Sëriñ Ma Amary Seck mu Baye Buubu Seck, macha Allah, ci ndigalal Baye Cheikh Thiénaba. Ren nag ñuy waajal troisième édition. Troisième édition bi nag am ay particularités yu ci am, mooy sëriñ Maam Amary Seck mu Baye Buubu jël ay mag yoo xam ni jël nañ seen lépp rek delloo woon ko Thiénaba, ba Yàlla def tey ñu génn àdduna dem wuy ji suñu borom. Kenn ci ñoom ñu toog ci ab kanamu ab xalifaam, muy kan? Muy Baye Alaaji Taala Guèye mi nga xamee ni, macha Allah, Baye Alaaji Taala Guèye mu tafsir Maam Mor Guèye mu Seexu Thiénaba, liggéey ci biir Thiénaba ak li ko wër, liggéey ci diine ji, liggéey boo xam ne liggéey bu mag la, ba jël lenge yi jox ko ki nga xamee ni moom mooy ab xalifaam, muy El Hadji Pape Mor Guèye. El Hadji Pape Mor Guèye moomu nag la ñu toogal ci jataay bi, moom la ñu war a seqal waxtaan, mu jël ay témoignages yoo xam ni dinañu ko fàttali ci góor googu nga xam ni moom mooy El Hadji Talla Guèye mu tafsir Mame Mor Guèye. El Hadji Pape, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di am mbégte ñëw fekk la fii sa biir kër, nga war ñoo indil ay seede nag jëmale ko ci Baye El Hadji Talla Guèye.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Ndiame, nu delluwaat rek sant Yàlla bu baax, di ñaan sunu borom mu dëgëral suñu làmmiñ. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la nuyu, di nuyu Baye Serigne Thiénaba, Baye Serigne Hassan Seck, di ko ziyaara bu baax, di nuyu mboolem njabootam yi, njabootu maam Ahmadou Ndack Seck, di ko ñaanal, di sàkku ci moom ñaan fa tabarakallahu, di nuyu rakkam Baye Serigne Ñaaxa Seck, suñu waajur, suñu xarit, di nuyu soxna Astu, soxnaam ak njabootam yëpp fa tabarakallahu, di nuyu suñu bàjjan soxna Araman Seck, waaye di nuyu itam Serigne Jibrilu Seck, di mag ci sëtaat yi fa tabarakallahu, di xalifa Serigne Ibrahima Seck, waaye di nuyu Serigne Mamadou Roqee Seck, di nuyu itam fa tabarakallahu Serigne Ibrahima Seck, di xalifa maam Ibra Penda, di nuyu muxaddam yi, di nuyu président daayira yi, di nuyu représentant xalifa bi ci gox yëpp ba ci bitim réew fa tabarakallahu, di nuyu waa bitim réew. Njàmme, di la sant, di la gërëm, waaye nag di beral nuyoo fa tabarakallahu sëriñ maam Amari Seck, ginnaaw bu nuyoo waajuram baay sëriñ Buubu Seck, nuyu soxna Abu Sarr fa tabarakallahu, delluwaat nag nuyu waa caareen yëpp, ndax ñooy ay nijaay fa tabarakallahu, di ay maami maam Amari Ndaak Seck bu baay buubu fa tabarakallahu. Dañuy delluwaat ginnaaw tuuti rek, nuyu nag ginnaaw bu nu ñaanalee sunu maam di maam Tafsir Mor Gueye fa tabarakallahu, ñaanal ay waajuram, ñaanal ay maamam, ñaanal njabootam yëpp fa tabarakallahu. Dañuy dellusiwaat rek ci moom, nuyu njabootam yëpp fa tabarakallahu, bàyyiwuñ ci kenn, ndax tey suñ ne Alaaji Talla Gueye fa tabarakallahu, dañu naan Tafsir Mor ki nga xam ne mooy taawam, di xalifaam, di première xalifaam fa tabarakallahu. Ñu nuyu ko, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla fa mu tëdd, moom Sëriñ Talla Gueye ak rakkam yu baax ya fa nekkoon, ñoom ñëpp fa tabarakallahu, Yàlla defal leen yërmande, Yàlla defal leen àjjana ju yaatu fa tabarakallahu, ñoom ak ñañu àndaloon di liggéey bi fa tabarakallahu. Yaa defe naa ne suñu première nuyoo Loolu la ñu nuyu nag soxna Abou Sarr bu baax, moom mi nga xam ne fa tabarakallahu mooy doomu suñu bàjjan soxna Maguette Gueye, dinañ ci ñëw ca kanam. Fa tabarakallahu mu jural ñu suñu jarbaat bu baax bi, suñu jarbaat bu yaatu bi, suñu jarbaat bu am xel, bu am personnalité, ba ñëw na xëy tey ni dafay sargal maamam, daf koy defal hommage fa tabarakallahu ci ay ñaan ak ci ay taxawaay ci ak ay fàttaliku. Loolu wax dëgg Yàlla lu rëy ci famille bi yëpp la. Dan lay delloo kàddu gi rek ba xam sa jubluwaayu waxtaan wi foo ko cadré fa tabarakallah.
Ah, jërëjëf, jërëjëf El Hadji Mor ci nuyoo bu am solo bi. Xam naa delluwaat rek jël fayuk nuyoo téléspectateur yi nga xamee ni ñu ngi jàkkaarloo ak yow ak internautes yi, delloo la ko, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa laaj bu njëkk bi, comme ci Baye El Hadji Talla Gueye la ñuy wax, nga fàttali ñu ndaw li nga xamee ni mu ngi jàkkaarloo ak yow, nga présenté ko portrait Baye El Hadji Talla Gueye. Kan mooy Baye El Hadji Talla Gueye? Beneen laaj bi ñu ciy toftal mooy taxawaayam bi mu amoon fii ci pencum Thiénaba, ci Thiénaba, doxinam ci biir Thiénaba, nga fàttali ko ndaw li nga xam ni mu ngi jàkkaarloo ak yow.
Sëriñ Ndiame, fa tabarakallahu, ginnaaw bu ñu waxaatee rek asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp comme ni nga fayee seen nuyoo fa tabarakallahu, di ñaan kenn ku nekk fi nga toog Yàlla na la fa jàmmi suñu borom ak xéewalam ak sutura fekk te nu bokk nun ñëpp. Mais suñu waxee Baye Alaaji Talla Gueye, sëñ Ndiame, ci taxawaayam ci Thiénaba ak kan mooy Alaaji Talla Gueye, dañuy delluwaat ginnaaw ci mission bu njëkk bi nga xam ne fa tabarakallahu moo nekkoon mission bi ci jiitu, muy wàllu kër baayam, wàllu kër ndeyam. Ndax xam nga ni Alaaji Talla, Yàllaa ngi def mu nekkoon ak waajuram Tafsir Mor Gueye, moo ko jàngal alquran, moo ko defal tarbiya, moo ko jàngal xam-xam, moo ko yar. Lépp lu nekk ci sëñ Talla Gueye, waajuram woowu di Tafsir Mor Gueye moo ko ci def. Mu bëggoon nag baayam lool, mbëggeel goo xam ni dafa demoon ba moom amatul benn itte bu dul toppatoo papaam di Tafsir Mor. Ci toppatoo ko ba nettali na ma, mu ni ma sa maam Sëriñ Mor Gueye dafa ma bëggoon mbëggeel goo xam ni wóolu ma wóolu goo xam ni li muy gëm-gëm suñu borom, yaakaaroon na ni sax su àndeek man, maanaam ndogal bu naqari du wàcc ci moom, ndax toppatoo gu ma koy toppatoo ak saytu gu ma koy saytoo. Sa papa nekkoon koo xam ni yërmandeem dafa yaatu woon ci mbindeef yëpp, waaye dafa ëppe woon ci digganteem ak baayam fa tabaarakallah. Baayam itam bëggoon ko, yërëm ko, ba def ci moom loo xam ne fa tabarakallahu lu ñuy nawee doomu aadama la, te mooy fexe ba jikko ji rafet, te mooy fexe ba xol bi rafet, te loolu ñëpp seedal nañ ko. Ma sama nettali mu ne ma benn bés sa maam dafay dugg saxaar, après mu tasu ci loxo bi, ci buntu saxaar gi nii. Waaye bi mu tasoo ba baaraam bi dagg di nàcc, dafa wax ni dama àndul ak Taala. Loolu nag jotewul ak tawxiitu Tafsir Mor dara. Daf ni dama àndul ak Taala, su ma àndoon ak Taala, su gaañu dee am, Taala mooy gaañu. Ne nee na am ku ko laaj ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ni: "Déedéet, parce que su fekkoon te dama ànd ak Taala, bala maa teg fenn sama loxo, moom loxo moo fay jiitu ba tege fa ba pare, mu làmb sama loxo ba teg ko fa ba jàmm nekk fa, mu soog a teggi loxoom." Kon noonu la doon àndee ak fa tabarakallahu waajuram di Tafsir Mor, muy amour bu sincère bu doxoon seeni diggante. La ca des nag mooy la ci ëppaat solo ginnaaw ànd bu rafet boobu ak waajuram, mooy bi waajuram génnee àdduna, nga xam ne dafa génn àdduna bàyyi ko nag ak njaboot goo xam ni njaboot gu ndaw la, njaboot goo xam ni waaw gu ndaw la. Njaboot gu ndaw googu di ay góor di ay jigéen, wante sëñ Ndiame ci loo xamante ni ñoom njaboot googu ñoo ko seede, ñun ñu dégg ko, nga xam nekkul loo xam ne sama papa moo koy nettali naan sama rakk yi lii laa ci def ak lii laa ci daj, mais rakk yi ci boppam ñoom ñooy seede, ñun ñuy dégg, ci rakk yu góor yi, rakk yu jigéen yi. Ñoom dañu wax ni ñoom yëguñu, mësuñu yëg benn jamono boo xam ni jàpp nañ ni ñàkk nañu waajur, ndax taxawaay boo xam ni ci wàllu seen njàng, ci wàllu seen faju, ci wàllu seen yar ak protéger bi nga xamante ni waajur war na ko protéger doomam ba kenn du am accès ci moom ci loo xamante ni lu mu warul def la, Nga xam da nga ko ciy sóoraale naan diwkat su ma ko attaqué doomam wala diwkat su ma ko attaqué nanga baayam. Nee na loolu la leen sam papa defaloon: taxawu leen ci seen njàng, taxawu leen ci seen yar, taxawu leen ci seen faj, taxawu leen ci lépp loo xamante ne lu ñu war a def la, jàngal leen liggéey, jàngal leen xam-xam ba ñu war a génn ci loxoom, mu génne leen ci loxoom, dénk leen ay loxo yoo xam ne loxo yu mu wóolu la. Ba doomu Tafsir Mor yépp, yu góor yi ak yu jigéen yi, ba fii mu nekk, ñi fi des ak ñi dem, amu ci kenn koo xamante ni da nga naan àddunaam daf cee échec wala daf cee def lu mu warta def. Ñoom ñëpp la seen maam nekkoon, la seen baay nekkoon di Tafsir Mor, ca lañ nekk ba génn àdduna. Yàlla dimbali leen itam, ñoom itam seeni njaboot, ñoom itam ba fii mu nekk ci diina rek lañ leen xam ak daara ak jàngale, parce que seen waajur ci loolu la nekkoon. Sëñ Talla Gueye nag nekkoon koo xam ni ku bëggoon xam-xam la, ku ñime woon liggéey la, ku nangu woon kilifteef la, parce que ci wàllu liggéey xam nañ ne bay la daan def. Bi muy nekk Thiénaba Gossas, moom wax na ma ni ma yoroon na ci ay fas yu muy liggéeyee ba mu àggoon ci juróom-ñaari fas. Yor na ko yoo xamante ni bu ñu xëyee ñoom ñëpp ci toolam la ñuy xëy. Yoroon na ci ay donga lu mat 40 donga, waaye nag mu àndoon ca liggéey ba nag ak ay soxna yu baax, ku mel ni sama yaay soxna Aminta Seck mu maam Ibra Penda, yal na Yàlla dolli yërmandeem. Moom itam mu jàppale sama papa jàppale gu wér ci wàllu jàppale ko ci dongo yi, jàppale ko ci liggéey bi, fa tabarakallah. Ba sama yaay soxna Aïchatou Diop dëbbal ñëw fekk ko ci liggéey bi, ñu ànd liggéey ko liggéey bu rafet ba ni sama yaay jàll ñëwee ba ñu ñibbi si Thiénaba. Loolu dinañ ci ñëw ca ñibbi si Thiénaba gaag la ko waral ak la ko sabab, loolu lépp dinañ ci ñëwaat ci kanam. Waaye ku jàmbaare la woon ci liggéey, ku bëggoon fas la, ku bëggoon war, ku mënoon a war la, ndax dafa bokkoon ci seen époque li daan feeñal njàmbaaru nit ak diñ ak personnalité nit, fas da cee bokkoon. War fas ak man koo war ak man koo yor, man koo toppatoo. Ku bari woon yërmande la ci jaam yi, ku bari woon yërmande la ci njaboot gi, ku bari woon yërmande la, fa tabarakallahu, ci alam bi yépp. Gosaas ga mu nekkoon itam di Thiénaba Gosaas, mu fay liggéey, di fa daan dooleem, di fa jàngale, di fa jàng. Lañ ko seedeel itam mooy loolu, fa tabarakallah. Ku bëggoon njaboot la itam, ku bëggoon njaboot la. Dañuy wax ni sam papa su yoree rek ci këram nga koy xamee. Soo ko déggee muy sikar di am na suñu benn mbokk bu koy tooñ naan Sëñ Talla Gueye, boo déggee muy sikar di sikarootu rek, na nga xam ne am na xaalis te defal na njabootam lu rëy, ndax bis bu yoree rek la mu yor ci njabootam rek la koy def, wala jaamu Yàlla boo xam ne soxla na ko. Ku mënoon dimbalee la itam njàmme. Ñun fekke nañu fii ci kër gi benn njël nekk fi, nit ñëw di sàkku njël, mu wax soxna Aminta na ko ko jox, ñu des ak Yàlla. Loolu fekke nañ ko. Fekke nañ itam tabaski boo xam ni benn xari tabaski la am, nit ñëw biñ ne suba la tabaski, ni ko awma tabaski, mu yeewi ko jox ko, dese ak suñu borom. Kooku nag ku wóolu woon Yàlla la, ku bëggoon Yàlla la. Kooku kon suñu demee ba di ko fàttalikuwaat ci rendre ko hommage, la ci ëpp solo mooy ñu xam ni gor la woon. Sëñ Talla Gueye gor la woon, Sëñ Talla Gueye jullit la woon, Sëñ Talla Gueye aussi ku doylu la woon. Dañ ci ñëwaat ci kanam, parce que bu ñu duggee ci xilaaf ak Sëñ Ibrahima Seck, dinañu xam doyloom ak ngorom, foofu lay feeñe. Xam ngeen ni Sëñ Talla Gueye moomu nag mook soxna Maguette Gueye, ñu koy wax soxna Maguette Jëmb mi nga xam ni mook sama waajur woowu di Sëñ Talla Gueye ñuy wax ñoo bokk ndey bokk baay, fa tabarakallahu. Soxna Jëmb Ñas jur ko, jur Alaaji Talla Gueye. Soxna Jëmb moomu nag moo bokk ak soxna Faat Ñas mi jur Sëñ Ibrahima Seck, fa tabarakallahu, ndey ak baay. Kon noonu lañ ko bokkee. Soxna Maguette Gueye moomu nag moom moo jur soxna Abou Sarr. Soxna Abou Sarr moo jur maam Amari Seck mi nga xam ni mooy woote journée culturelle bu maam Ahmadou Ndack Seck, fa tabarakallahu, te mu amee ko nag ci ndigalu ay kilifa. Ba léegi it mu da ko def ci ndigalu ay kilifa, ginnaaw bu mu amee ndigalu waajuram wi ko jur di Baay Buubu Seck. Yàlla na Yàlla yàggal ko sunu kanam. Ñuy sant Yàlla nag bu baax ci maamam ji mu tànn boole ko ci ñi muy defal hommage, muy lu rëy nag ci ñun, rëy ci famille bi, rëy ci mbokk gi. Noo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal réussite. Yàlla na ko Yàlla defal ci journée bi, defal ko ci lépp lu mu ata, lépp lu mu jublooti. Kurus gi nga xam ne itam moom la doon ci ay maamam ci wàllu kër ndeyam ak wàllu kër baayam, te mooy wàllu Yàlla, lépp loo xamante ni cëru doomu soxna la, Yàlla na ko Yàlla defal te defal nu ko ci barkem sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ Ndiame, ñu ngi nuyu waa Caareen yépp itam, fa tabarakallahu. Xalifa Baye Bakar Sarr ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam xalifa maam Ñàkkuru, ndax Abou Sarr itam foofu la bokk, fa tabarakallahu. Di profité foofu di nuyu porte parole Alaaji Ngañ Sarr, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu famille bi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
El Hadji Mor Gueye di xalifa Tafsir Maam Mor Gueye, nekk xalifa Baye El Hadji Talla Gueye mi nga xamee ni tey moom la ñuy waxtaane. Baye El Hadji Talla Gueye, ñu koy rendre hommage ci journée culturelle troisième édition bi ñu war a def ci terrain Magdane bu Pikine. Ki ko initié nag muy El Hadji Serigne Maam Amary Seck mu Baye Buubu Seck, macha Allah. Ginnaaw bi nga xamee ni kilifa yi jox nañ ko ci ndigal, macha Allah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen Baye El Hadji Pape Mor ni mu ñëwee rek fàttali ñu ci tënk kan mooy Baye El Hadji Talla Gueye ca taxawaay yu am solo ya. Waaye dégg ngeen mu ni doom la ci Tafsir Maam Mor Gueye mi nga xamee ni moom la ñëpp di dégg. Nga jàll ca gannaaw ni Tafsir Maam Mor, ni Tafsir Maam Moussa Ndiame, ni Tafsir Maam Alioune Gueye, macha Allah. Da nga koy yóbbu nag ca ngéyeenu xaaji ca Njàmbur, moom Baye Talla Gueye. Waaye boo wàccaatee ci taxawaay yi mu amoon ak waajuram, Baye El Hadji Pape Mor wax na ko, taxawaay yu am solo ci bàyyi ko xel, ci nekk ak moom, tarbiye ko, macha Allah. Kon lépp loo xam ne rek askanale nañ ko góor googu muy Baye El Hadji Talla Gueye, foofa rek la ñuy dellu, xam ni foofa la ko jëlee. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni waajuram nelaw na, muy Tafsir Maam Mor Gueye en 1949, bàyyi ko fi Baye Mor, dégg ngeen wax na ko, nee na njaboot gu sew la ko bàyyeel, macha Allah. Xam naa ci ñi xam Oustaz Alioune Gueye, macha Allah, ci liggéey bu rëy ba, wax nañ ni Tafsir Maam Mor bi muy génn àdduna, Oustaz Alioune Gueye 11 at la toll woon. Kon mooy njaboot gu sew googu mu ko bàyyiloon, te El Hadji Baye Oustaz Alioune Gueye bokkoon na ci ñi magoon ci njaboot gi mu ko bàyyil. Kon mu am ci ñoom ay taxawaay, taxawaayu yar leen, taxawaayu jàngal leen, waaye taxawaayu wax wan leen fan nañuy teg seen tànk, macha Allah. Ba tey njaboot googu kuñ ci tudd rek ñu mën la naw, muy góor wala muy jigéen. Njaboot googu nag buñ ko tuddee, El Hadji Pape Mor wax na ko, suñu bàjjen Maguette Gueye mi nga xamee ni kenn la ci njaboot googu, te mu nekk waajuru soxna Abou Sarr, soxna Abou Sarr mi nga xamee ni mooy waajuru jigéen mu maam Ahmadou Ndack Seck mu Baye Buubu Seck, macha Allah, mi nga xamee ni tey moo jëlaat cëram di fàttaliku, di rendre hommage maamam muy Baye Talla Gueye, macha Allah. Mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Liggéey la xamoon, jaamu Yàlla la xamoon, dundal ñetti wasya maam doon dundal, muy àlluwa ak àll ba ak Allahu akbar. Moom la góor googu nekkoon, mooy Baye El Hadji Talla Gueye. Xam naa dinañ ci delluwaat ak yéen, dellusiwaat ci yéen ci yeneen jataay yoo xam ni maa ngi koy dikk rek téléspectateurs yi, muy émission fàttaliku bañ daan def, fàttaliku ci góor googu, fàttaliku ci mag ñeneen ñoo xam ni amoon nañ ay taxawaay yu mel noonu ci biir Thiénaba. Kon yéen ñi jàkkaarloog ñun di seetaan, ñu ngi leen di delloo rek, macha Allah, di leen jaajëfal. Waaye ñu fàttali ni bis boobu tamit dañ ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ci rendre hommage Baye Abdourahim, di ci rendre hommage Baye Bakar Sarr, di ci rendre hommage Soxna Bint Ba, macha Allah, di ci rendre hommage Baye El Hadji Gora Sarr, waaye di ci rendre hommage Baye Issa Ndiaye. Kii ñu toogal nag, ñooñ ñëpp ñu tudd, ku nekk mënoon na ci indi ay témoignages, waaye waxtu wi xañ na moo ñu ko mayul, waaye dinañ ci dellusiwaat ak yeneen jamono. Macha Allah, mu nekk mbégte moo xam ni dañ koy partagé. Kon ñu jox leen antenne bi, di leen wax jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla na Yàlla def ko mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.